Jëf Aliou Sow. Ñu daal di des ci lu jëm ci wàllu kaso yi ak feesaay geek li nga xam te ne moom moo di jafe-jafe yi fa ñi nga xam ne lañ fa denc di nag nekkee. Loolee daal di indiwaat coowal tabax ay kaso yu bees. Mu nekk nag coow loo xamante ni ku nekk ak na nga ko gisee ci population bi. Dañ ci ànd ak reportage yu Lalla Rasoul Wele.
Ci réewum Sénégal dañuy faral di dégg benn baat, maanaam képp ku tabax prison yow yaa ciy jiitu. Ba tax na jamono ji nag ñu bëri ñu ngi laam-laamee boobule xalaat ndax mënees na koo jàpp ba tey.
Mandat de dépôt yi bëri nañ, prison yi xat nañ et tout. Je pense que ñu jàppale woon ñëpp, képp koo xam ne am nga problème ak yoon, ñu mandat de dépôt la, nga nekk à l'aise ci biir prison boobu noonu, parce que droit de l'homme aussi dañ kaa war a respecter et tout.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci prison yi, loolu rek war na tax ñu daal di xool naka la ñuy tabaxaatee yeneen yu bees.
Loolu rek war na tax ñu revoir loolu noonu, même si suñ ko defee sax, même si yow dañ la si emprisonné, mais aussi di nga permettre ñeneen ñoo xamante ni ñi nekk si prison yi, ñiy tëdd di tàncaloo noonu, ñi am benn avantage ba au moins di nga am benn temps wala nga tëdd, nga am benn espace boo xamante ni di nga fi mën a tëdd nga noppalu, sans pour autant que yow ñi leen di boole di leen tàncalee, di leen wax daf naan ay affaire de paquetage.
Ñenn ci ñi nga xamante ne waxtaan nañu ak ñoom, ñoom jàpp nañu ne ki nga xamante ne moom mooy jiite réew mi wala boog ñi nga xamante ne ñooy leader politique yi war nañu mën a xool naka la ñuy sàmmee àq ak yelleefu nit ñi, que sax ñuy xalaat que ni bu ñu tabaxee ay prison mënees nañ leen ci denc ginnaaw bu ñu paree li nga xamante ne moom mooy seeni poste wala seeni mandat.
Si nit ki buñ la joxee réew nga war a jiite, da nga war a bàyyi xel sa population. En plus ñoo ngi noon nekk ci kaso bi, ay nit lañ aussi, tey ñoom ñoo ratifié ay droits yu bëri yoo xamante ne c'est à l'encontre de l'homme. Donc comme droit yooyu noonu ratifié nañ ko, je pense que dañ ko war a respecter. Respecter bi ci naka? On doit respecter la dignité de l'homme. Tey ji ñoo ngi nekk ci kaso gi, dëgg la, def nañ loo xamante ne yoon tere na ko, ñu ngi foofu noonu, mais dañ leen a war a jox minimum benn condition de vie boo xamante ne war na cee war, parce que gis nañ ni Sénégal fii kaso yu bariwut de un, tàng na, xat na, nit ñi lu ñuy dund métti na foofu.
Mu mel ni tabax yeneen prison mën na nekk solution ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu condition yu métti yi nga xamante ne prisonniers yi ñu ngi koy dund ci biir prison bi, rawatina nag ñi nga xamante ne jàpp nañ ne lii tax ñuy daal di tëj nit ñi ci lu yomb mënees nañ koo xoolaat.
Jaajëf Lalla Rasoul Wele. Ñu daal di wax ci leneen ñeel nag lu jëm ci jamonoy tàngaar gi ñu nekk, nga xamante ni néew na ci li ngay desanteeg sénégalais boo xamante ni tegul dara ci kaw boppam, muy casquette di foulard wala leneen beneen accessoire ngir mën a protéger wu ci chaleur bi. Lu ñu mel nag doon mbir moo xamante ni daal dinañu koy gën di gis kon ci jamono ji, ni ma ko waxee, jamonoy tàngoor. Dañ ciy ànd ak reportage yu Abassagna.
Weesu na ab accessoire de mode. Lii di mbaxane yi ak xeet bu mu munti doon nekk na loo xam ne Sénégalais yi dañuy daal di ko jëfandikoo bu baax a baax ci période tàngoor bi ñu nekk. Nekk na aussi ab mbir boo xam ne dina jàppale wala wàññi tàngoor ki nga xam ne mooy daal di ko sol.
Pour moi, je porte casquette, c'est
Damay sol mbaxane pour protéger ci naaj bi, ndax mënuma génn sans casquette, mais su tàngul duma ko sol.
C'est juste pour me protéger de soleil.
Tey casquette bi boo ko gisee, daanaka bokk na ci sama style boo xamante ne dama koy def. Boo xoolee mu nekk période tàngoor ak période seddaay yëpp damay sol casquette, daanaka style la quoi. Mais actuellement gëm naa ni aussi au delà de sama style, casquette bi aussi protection la si man quoi. Naaj bi ak tàngoor gi tey daanaka casquette bi mu ngi may dimbale, mu ngi may jàppale si lu bëri. Man dama bëri karaw, su ma solul nii casquette ak naaj bi nii sama karaw bi day xonk.
Bi dama koy sol pour protéger wu ci naaj, éviter tàngoor bi ak feebar yu bëri, moo tax ma koy sol. Seddaay bi casquette la yomb di sol, waaye tàngoor bi yi lay faral di sol.
Muy tàngoor wala muy seddaay, lii di mbaxane yi nag dañuy daal di jar bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu jaaykat yi nga xam ne moom la ñuy daal di fekk fii ci marché bu Colobane. Waaye ci période été bi la client yi di gën a bari.
Mbaxana nag boo ko jëlee mën naa nekk ay façon façon, waaye man ay cap lay jaay, cap te cap yi militaire yi lay jaay. Waaw, waaye mbaxana moom maanaam ci comme li may jaay nii muy cap, xam nga tàmm lay doon rek, tàmm kooku moom du aji ci tàngaay ak seddaay. Waaw, mbaxana yi moom wax dëgg Yàlla macha Allah mi ngi jar moom, wax dëgg Yàlla mi ngi jar. Ñi ko yittewoo soxla ko dinañ ko jënd di ko sol. Wax dëgg Yàlla aw ma ci jafe-jafe nag.
Mbaxana moom période comme ni ma ko laajee rek, période tàngoor ak seddaay bi Période yëpp day dox, macha Allah. Clients yi moom tàngee na dañuy ñëw pour jënd si bu baax a baax, macha Allah. En même temps tamit bu seedee tamit am na ñuy bëgg laaf, am na ñoo xam ne kab la ñu bëgg. Ce n'est pas kenn ku ne sa choix rek. Jamono ji moom kab dina di dox bu baax ak laafa, mais laafa nag xam naa moom période seddaay la gën a dox. Bu dee kab moom dina di dox bu baax a baax.
Pour ñenn ñi, lii di mbaxane yi ab accessoire de mode dong la. Pour ñeneen ñi, ab jumtukaay la ngir protéger wu contre tàngoor bi, waaye itamit sàmm seeni karaw, ndaxte lii di mbaxane yi nekk na loo xam ne dafa bokk ci quotidien sénégalais yi.
Jërëjëf Aba Sagna. Ñu daal di nag wax ci conseil des ministres bu mujj bi nag, kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal dina sàkku ci gouvernement bi ngir nag ñu daal di rek ci nu mu gën a gaawee taxawal ab politique boo xam te ni ñeel na lu jëm ci wàllum napp gi ci Sénégal. Loolu fii ak ñeexitalu at bi. Ba tax na nag ci loolee daal dinañu ci nag ñun porox ndollu dem nag gëstu ci lu jëm ci wàllu njaayum crevette yeeg yenn xeetu fruits de mer yi. Dañ ci ànd ak reportage Mamadou Dia ak Modou Diop.
Fii di Soumbédioune, benn la ci bërëb yi ci Ndakaaru yu nit ñi mën a amee meññeef yu tukkee ci géej gi. Fii saa su ne dañu leen di denc ci réfrigérateur yi.
Li mën a def bari na, ça dépend ci glace bi rek, li ngay def ci glace ni muy toll. Waaw, loolu la. Waaw, tane na def par rapport ak fan yee passé, xaw na tane moom. Tey am bees na, du gis ngeen ko nii, yi am bees na torop. Bi ñu doog a julli, bi ñu doog a jógee ci Tabaski, dara amul, metti woon na torop, mais fu mu ne nii moom ñu ngi sant moom.
Fii am naa fi gambaas numéro 0, am naa gambaas numéro 0, moo ngi nii. Am gambaas numéro 2, am numéro 3, am numéro 4, am numéro 5, par taille la quoi. Loolu tax ñu naan la gambaas numéro 0, am numéro 1, am numéro 2, am numéro 3 waaw. Am naa tamit calamar, am na calamar, am na ses, am na crabe, am na pince crabe, am na langouste, am na cigale, am na moule, am na buuj, am na saacum. En général fruits de mer yëpp dañ koy jaay daal.
Marché Soumbédioune, ci poissonnerie yi wala sax yeneen grande surface, jigéen ñi di fa wutali ngir am ci meññeef yi. Ci marché local bi ci Ndakaaru, prix yiñ fi jaay ci détail mën a yéeg yenn saay ba kilo bi sax daal di yegg ci 1200.
Yii day cher nag, waaw.
Loolu moom mënul ñàkk ci moom, faw mu seer wala mu kii noonu, mais da ngay kii daal, ngay xool loo ci mën a am rek jënd ko, dem toog ba mu neex.
Waaw, en général prix yi fixé wul. Lu ñuy jaay day jéeg di wàcc. Te mun naa la jaayee 10 000 wala 9000 wala 8000 wala 7000, suuf mun naa la jaayee 6000. Ça dépend si bagage bi ni ñu koy jëndee ak ni ñu koy amee. Xam nga instant day chaque période.